Dëggal ne Banque agricole libéré wu na ci montant yi nga xam ne ay prêt la mu accordé ko. Tâche ministère ba amul benn visibilité ci dossier yi nga xam ne banque ba traité na ko. Lu ëpp 1 milliard ak 600 million ñu immobiliser ko ci compte boo xam ne compte relais la. Lu ëpp 2 milliards ci dépense yoo xam ne kenn justifié wu ko. Waa Grand Place naan man tension, ah, ay milliards yoo xam ne mi ngi lamber loo xel yi. Yéen kaay bi naan man ci matériel agricole bala daal di aajowoo. Cour bi nee na ko nii ay intérêt ak i frais bancaires yoo xam ne cour baa nga naan kenn justifié wu ko. Compte ba nga xam ne moo nekk ci Banque agricole te am 1 milliard ak 600 million bu teg. Yéen kaay bi naan man roof nañ ca xaalis waaye kenn jëfandikoo ko ay weer. Cour ba naan dispositif de suivi amul, bu contrôle amul, bu audit ci fonds public ya amul. Ay commande yoo xam ne ña ngi koy def te jaarale wuñ ko ca circuit officiel ya. Cellule bu marché ya naan kenn mësu koo saisir. Rapport ya xam le ni am nay opération yu ñu amal te amul ay contrôle interne, amul ay contrôle externe ci compte yu dépôt ya. Cour ba naan tension, ministère ba respectel code bu marché public ya, waaye sa gestion bu compte public yi assainir ko mooy dëgg. Booba laas yéene kaay dem ci Parti socialiste mi nga xam ne Serigne Mbaye Thiam nga naan ma ngay dardari di deltu ginnaaw nib ginnaaw. L'Observateur naan man riposte judiciaire Ismaïla Madior Fall tàbbi ca, yónni na maître Ciré Clédor Ly mu def ñetti procédure jëmale ko ci état bu réewum Sénégal. Benn bi moom ma nga wiise directement ancien ministre Ousmane Diagne. Tribune yéen kaay jox kàddu Thierno Diop muy xamle ni président ak lu mën a am dafa war a saisir Conseil constitutionnel ci loi yi nga xam ne soppi nañ ko muy L29 ak L30. Booba maire bu Médina Bamba Fall ma nga naan tension ci yooyu les lois. Su dee loi L29 ak L30 promulgué nañ ko, Barthélémy Dias day mën na ñaabar ñaabar takkay dëbësam ndax day delluwaat ci mairie bu Ndakaaru. Walf Quotidien ñëw ci rétroactivité bu loi ba, jox kàddu ñu seen xam-xam màcc ci docteur Aljuma Touré. Ma nga naan règle de droit bi ci boppam day tere ñu aaye Barthélémy Dias mu bénéficier ci loi bi nga xam ne dañu ne dafa rétroactive. Oumar Sow juriste naan tension, révocation bu Barthélémy Dias bi ña ngi ko teg ci article L277 bu code électoral ba. Loolee wii c'est ab maire wala ab conseil bi nga xam ne dafa am ab condamnation définitive. Tension, Les Échos yéene kaay naan man lu ma sam am na ci réew mi, DRH boo xam ne en direct day wili pande DGM. Yéene kaay bi naan man coow laa nga ca gestion bu Ageroute ba, loo xam ne mësta am ci taarixu administration bu réewum Sénégal am na keroog. Ay dénonciation yoo xam ne graaw na, su dee dëgg la ma ni la war nañ roñ dañu yër ko. Abdou Mbow naan ak lu ci mën a am, catastrophe bi moom ma nga fépp fépp foo lamb ci réewum Sénégal fi mu nepp catastrophe la. L'Enquête ko di jee naan maan guerre ba daal moo ubbiku ci Ageroute, diggante woto ya, marché ya, mutation ya. DRH baa ngay tuumaal DG ba ba maar de Italie. DRH ba naan DG ba Moustapha Fall day violé texte ya, te naan président Diomaye wax ci, naan ministre des infrastructures wax ci. Tribune yéene kaay naan maan li ñu war a wax kay moom moo di parieurs yi nga xam ne ña nga mer ba futtu, taxe 20% bi nga xam ne luñ gañe rocci nan ko ci lii ya mer loo parieurs yi. Yéene kaay bi naan man tension, ah, ña ngay néewee ka res ci réew mi waaye terewul lu nu gañe état jël ci 20%. Lii la Yàlla dogal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.